Monsieur le sous-préfet, Monsieur le président du conseil départemental, honorable député Dieye Mandiaye Ba, honorable député maire de Sagna, Monsieur Ali Ndaw, Mesdames, Messieurs, suñu kilifa Serigne Tahirou Ka bi waaj a leer, ndaxte ku gis lii xam ne lëndëm jeex na Siwal. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di wax ne dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, ndaxte bu dee Siwal dëkk la bi nga xam ne depuis 1950, maanaam lii Yàlla dimbale tey président Macky Sall réalisé, xëj na nekkoon na ci xelu président Senghor, xëj na président Abdou Diouf mbébétoon na ko, xëj na président Ablaye Wade bëggoon na ko, waaye bu ñu Yàlla mayee ba président Macky Sall bu ko ñoramte woon ci sa nopp, Yàlla def mu def ko. Kon tey jii dañuy sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, ndaxte sa xarit la, digoon na la ko, Yàlla jaare na ko ci suñu loxo ba ñu nar ko def, ñu démarré ko tey jii bési àjjuma. Kon sëñ bi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di wax alhamdulillah, di wax alhamdulillah. Lii nii nag tey, sëriñ bi, bu ñu Yàlla mayee ba mu jaar ci loxo président ba mu yegg ci fii, dang ñuy may rek nga baal ñu, ñu wane lu tax mu mun a am, lu tax mu nekkee nii, ndaxte xam ngeen ñépp ne président balaa muy jël réew mi wër na Sénégal fépp fu nga xam ne fu war a taxaw, taxaw na fa, ba xam problème mu sénégalais yi, ba xam lan la ñu jàkkoonteel, ba tëgg programme am muy Yoonu Yokkute. Mu ñëw après def ko PSE. PSE nag dara taxu ko woon a jóg lu dul lii, ndaxte daf ne sénégalais yi yépp benn lañ. Sénégalais fu mu munti nekk war na mun a am accès électricité, war na mun a am accès au assainissement, war na mun a am les cinq accès yi nga xam ne nii tëgg na ko ci programme am. Léegi bu mu paree ci loolu nag, mu ne ñu en 2025 dama bëggu sénégalais fu mu munti nekk mu mun a am courant. Bu mu ko defee, ñun ñu élaborer suñu programme, rappelé nga ko, muy programme boo xam ne 630 milliards la. Nga may ma rek, fàtte woon naa ma nuyu suñu banque banquier yi nga xam ne ñoo ñuy accompagner, muy le DG Ibrahima Fall ak la directrice générale madame Ndiaye. Bu ñu defee programme bi ba pare nag, ñu teg ko, budget bi taxaw, waaye nag président yokk ci leneen ne sama mandat bii dama bëgg mu nekk mandat fast track, mooy lu ngeen doon def ci weer ngeen wàññi ko ci 2 semaine. Loolu moom laa doon xaar ci Pape Alé nii. Léegi directeur général Excelec wax na ko. Kon sëriñ bi, président bu mu ñëwee, loolu moo nekkoon mbébétam, mu xam ne courant problème la Sénégal, mu ne lii dinaa ko jël à bras le corps, lii dinaa fexe ba fu nga xam ne nii fépp fu nga xam ne sénégalais nekk na fa dina am courant. Lu tax nag ñu lancé programme bi fii nii à Kaffrine? Parce que programme bi, damay fàttali ne programme mu 405 villages la, maanaam 405 village la ñu war a électrifier fii ci Sénégal pour 36 milliards. Suñ ko lancé fii nag, symbole la, ndaxte fii mooy dëkk Serigne Tahirou Ka bi waaj a leer, nga xam ne léegi mu leer. Fii mooy village bi nekk département Kaffrine, te ñun ñëpp xam nañ ne département bi Ak région bi, ça fait partie ci région yi nga xam ne taux d'électrification bi gën na faible. Kon loolu bul fàttali ne muy fàttali ne président def nañu fépp fu nga xam ne am na inégalité, ñu jéem ko réparer. Sëriñ bi, loolu moo waraloon tànk yi nii tey, loolu moo waraloon tey jii nii ñëw def ko fii. Président nag sant ñu ne nañ ko def si nu mu gën a gaawee. Moo tax bu soobee Yàlla dinañ kontaan naa trop fii ak ay fan ñu ñëwaat ànd ak yow bés bouton bi nga xam ne nii mooy jëlee Serigne Tahirou buy waaj a leer, def ko Serigne Tahirou bu leer naññ, leeral Siwal, ñu leeral Sénégal. Moo tax sëriñ bi ñu lay ñaan, kii nga xam ne Yàlla jaarale na ko ci loxoom, te yaakaar naa ne nu mu la ko defaralee président, mbir mi kontaan nga ci, mbir mi leer na, nga ñaanal ko Yàlla, nga ñaanal ko Yàlla ba nga xam ne yéene bii mu am Sénégal muy d'ici 2025 Sénégal yépp courant bi daj fi. Nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko kattan, may ko doole, may ko xel mu leer bi nga xamante ne nii dina mun a yeggali mbébét bii mu am ci Sénégal. Sëriñ bi, dañu toll ci jamono bi nga xam ne am na li dal Sénégal, waaye dalul Sénégal kese, àdduna bi yépp la dal. Lii dal àdduna bi yépp nga xam ne kenn amul solution, lii nga xam ne ku nekk mu ngi xool nan nga siy def ba génn si, lii nga xam ne ku nekk mu ngi essayer lu nekk pour génnee si njabootam, pour génnee si population am. Ñu ngi ñaan muy mbas mi nga ñaan, parce que ñun xam nañ ne bu ñu demee ba solution amul, waaye am nañ ngëm-ngëm ak yéene bi nga xam ne wóor nañu ne nit ñu mel ni yéen, bu ngeen ñaanee Yàlla, Yàlla dina leen may. Ngeen ñaanal président mu trouver les meilleures solutions, parce que solution amul, dañuy jéem a xool su doon solution am na. Bu amoon une solution unique et universelle, ñëpp def nañ ko ba génn ci mbas mi bu yàgg. Waaye fu mu toll nii, ku nekk yaa nekk di xool li nga xam ne moo adapté ci sa dëkk, li nga xam ne moom la sa population attan, parce que yaakaar naa ne Yàlla sax moo wax du ñu teg bakkan lu mu attanul. Kon boog bu président jëlee solution, gis ne lii métti na ci njaboot gi, mu changé ko. Loolu noonu yëpp mu ngi essayer, mu ngi def li nga xamante ne nii moo ko mun a génnee ci loolu. Kon boog sëriñ bi, ngeen ñaanal ñu, ngeen ñaanal Sénégal ba nga xam ne Yàlla dinañu may leer, ba nga xam ne décision yi nga xam ne moom la ñuy jël mu nekk meilleure décision yi nga xam ne dinañ mun a génnee Sénégalais yi ci mbas mi nii ñu nekk. Di ñaan aussi, di kontaan ci lii ñu gis fii. Ku ci nekk takk na maskam, ku ci nekk respecté na distance yi nga xam ne moom lañ wax. Yàlla tàggat ñu, tàggat Sénégalais yëpp ba nga xam ne bépp décision bi nga xam ne autorités yi jël nañ ko, te jëluñu ko lu dul si li nga xam ne ñoom seen xam-xam ak looy seen liggéey, loolu lañ leen sant, ñu jëlee décision yooyu. Yàlla may ñu ba population buñ koy jëlal ñu am dégg-dégg ak dal bi nga xam ne lépp lu jógee ci kaw dinañ ko mën a respecté, def ko nu nga xamante ne ni dina dimbale ba protéger Sénégalais yi. Loolu moo tax ñun ñu ñëw fii nii tey comme contribution. Sëriñ bi, ñu indi lii nii nag nga xam ne ay masque la ak ay gel yu nga xamante ne nii symbolique la rek, ndaxte wax dëgg Yàlla xam nañ ne fii disposition yëpp leer nañ, parce que koo xool ci tribune bi fu mu toll nii mu ngi yore maskam. Koo taxoon sëriñ bi daal ñu indi lii bu ko teg ci sa loxo muy contribution Senelec, parce que Senelec dafa nekk entreprise bu nga xam ne nag Sénégalais yi ñoo ko moom. Lépp lu fi nekk Sénégalais yi ko moom. Te président sant ñu ci suñu démarche ne ñu lépp lu ñuy def nañu fexe ba gën ci taxawal Sénégalais yi ci li nga xam ne nii moom lañ mën, ci nga xam ne loolu lañ def. Loolu moo tax programme bi nekk programme boo xam ne programme mu Sénégal la, nekk programme boo xam ne it Sénégalais moo koy liggéey. Gis ngeen xale yi ngeen gis fii nii yëpp nekk Excelec, ñooñu ñëpp Sénégalais lañ bëggee. Sëriñ bi, lii mooy Sénégal bi nga xam ne moom la président bi nga tabax. Lii mooy Sénégal bi nga xam ne moom la président yéene, moom la mbébét. Lii mooy Sénégal bi nga xam ne it moom la ñu sant. Kon boog ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu Yàlla may ñu kattan ba nga xam ne lépp li nga xam ne mbébétam la ñu mun ko ko defal si nu mu ko bëggee ak si ni nga xam ne it moom la population bi bëggee, parce que daf ne Sénégal de tous, Sénégal pour tous, maanaam Sénégalu ñëpp ak Sénégal ku nekk. Ñu ngi leen di sant di leen.